Gis nga gaay yi, barke Cheikh Ahmadou Bamba, nii ñu leen jekkoo mane leen ñi ëpp leen ñi ëpp leen ñi te noggutu wuñ leen. Buñ ñu jekkoo woon ëppe nu ni mane nun ñu jeex nan. Xaw ma xam nga li ma waxam déet nag. Buñ ni ñu ëppe woon mane ni ñu jeex na. Waaye Sénégal nag, boo xoolee doxin yi ci am, lii ci xew nii, ban kii waa ji mooy li problème mooy secteur xam-xam bee mel ne rido may ga yaa yaraax ba ku nekk ñëw ne ko yaraax jàll. Loolooy problème bi. Secteur xam-xam bi dafa am problème moom.
Lu waral loolu?
Pas bu perte bu nekk boo ñëwee da nga naan da ngay fer rido bi rek dugg, au lieu que nga war a jànge waman tadaaraka, da ngay commencé daxwa. Ndax barki démb gis naa ci jàpp googu ñu jàpp waajooju di mel nag jàpp di def micro territorial. Yow bu doon natt sa niveau, yaag Sidi Pouye yéen a tolloo niveau, amoo niveau bu diis. Bu doon natt yow fi nga tolloog ci wàllum jàng, Sidi Pouye ngay tollool baa moo la tane. Yow nga ne da ngay def micro trottoir, amoo njariñ, di tooñ, yoroo loo lekk, yoroo loo naan, di tooñ. Daxoo bi nga yaakaar topp ci seen ginnaaw 350 000 mënuñu la koo génneel. Ko amul 350 000 da ngay xam sa bopp te bàyyi tooñ te wattandiku ko. Nun ñii ñuy tooñ ñi ëpp leen doole fuuf, man leen fuuf te jëfandikoo wuñ suñ doole. Loolu jukko ju rafet a tax ak doxin wu rafet a tax. Xam nga nit boo ko yàggee tooñ nag mu di la gis te bàyyi la ci biir, daa am lu xew. Xam nga Daa mbëtt dafa mas a toog jàpp njàmburam, gunóor fekk ko fa di ko dépassé, di ko wax lu ko neex.
li xew lu mu?
Mbott romb ko muy wax kàddu yi dëgër, mu ne ko gunóor, mu ne ko ah, mu ne ko wattandikul mbëtt mii, maa la man fuuf te xam naa saa bopp, te ni ma mbëtt ma ne ni la la mane, ni ma la mane yow, ni la ma mbëtt mane mane leen yow, kon yamal sa place. Mu ne fa mbëtt daa soof ak nangam, mbëtt daa jékki-jékki rek warax ko. Ñu ñaanal ko intervention, sa waay génn. Bi mu génnee ne ah, sa waay li ma ci woon ci biir yëpp maa ngi njuqi njuqi na ko, mais da koo yëgut. Lii ñuy def ak lii ñuy wax yëpp yëguñu ci virgule. Gis nga yoon yi ku mu dee judd yaa fi fekk li gën a saf gën a neex. Nii ma lay waxee nii, am na koo xam ne ci barab yi ñu ngi koy waajal émigré jumaa jii ci kanam fekkewu ko, te ci kanam lay gën a rafet, gën a neex, gën a jolli. Kon ku xaar ci kanam ci lay gën a safee. Nan gën a focus ci Sëñ Tuubaa te jàpp ko rek. Loolu mooy wax ji.